Jeudi 26 juin 2025, chamboulement au niveau du Conseil supérieur à la magistrature. Tey nag mu mel ni nomination yi ci côté justice bi la dem, ndaxte fi nga xamante ne ni moom mooy Cour suprême, administration centrale, cour d'appel bu Dakar, cour d'appel bu Saint-Louis, cour d'appel bu Thiès, cour d'appel bu Tamba, cour d'appel bu Saint-Louis, bu Dakar. Donc fépp foo xamante ne rek administration judiciaire la wala muy bokk ci Conseil supérieur à la magistrature, def nañ fa ay nomination yu bees, moo xam les juges suppléants, muy administration judiciaire, fépp foo xam ne rek secteur la bu jëm ci côté boobu noonu. Ni ki tey jii génnee nañu li nga xamante ne moom mooy nomination yi, parce que bu leen fàttali, nomination yi ba tey des na. Yéen ñëpp gisoon ngeen chamboulement bu amoon au niveau de la gendarmerie, de la police nationale. Donc tey Conseil supérieur à la magistrature ñoom ñoo aye. Mënaguñu nag lim tur yëpp parce que liste bi liste bu gudd la, mais l'essentiel, jàpp leen secteur yi ma leen di wax: Cour suprême, cour d'appel bu Dakar, bu Saint-Louis, bu Ziguinchor, bu Tamba, bu Thiès, bu Ziguinchor, maanaam au niveau du territoire national, fépp foo xamante ne rek muy juge suppléant yi ak administration judiciaire yi, ñëpp ñoo xamante ne en tout cas laale na ci Conseil supérieur à la magistrature, raxas nañ ko ba mu set wecc. Noonu laa ko mën a waxee. Tout à l'heure dinaa leen afficher ci sama vidéo bi liste bi, tur yeeg yépp. Bu ko defee ngeen mën a xam exactement ku nekk kan moo la remplacer ak secteur bi nga nekk kan moo la fa remplacer. Jërë ngeen jëf.
Bal ba takkanda, affrontement, jàppante bu tara tara moo amoon démb si diwaanu Linguère, si gox bu ñu naan Bendu Sendo, commune de Gazane. Pël yi ak séeréer yi ñoo fa doon rayante. Am nañu ci ay 10 nit yi nga xamante ni am na ci ay gaañu gaañu métti métti, mais am na juróomi nit yi nga xamante ni seen gaañu gaañu moo gën a métti, ñu ngi si diggante dund ak dee. Lu waral jàppante bi nag, séeréer yi ñoo jiiñ pël yi, ñu ne pël yi ñoo sàcc seeni béy. Loolu moo waral jàppante bi ba am na ay séeréer yi nga xamante ni dañoo taal ay yenn këri pël yu bëree bëree bëri foofu noonu si diwaanu Linguère. Lu doy waar la, ñaari kal, yéen ñaar ay kal ngeen, entre séeréer ak pël. Police nag mujj na dugg si mbir mi, ubbi nañ ci ay enquête, xool lan moo waral jéye bi. Mais lu doy waar moo am fale démb si diwaanu Linguère. Am na ci ay 10 nit ñi nga xamante ne am na ci ay gaañu gaañu, mais juróom nit ñi seen gaañu gaañu moo gën a grave, ñu ngi si diggante dund ak dee. Def ngeen lu ñaaw yéen ñaari xeet yi, yéen ñaar ay kal ngeen, kafoore lañ xam depuis bu ñu juddoo ba jamono yi mu toll nii. Police nag dugg na si mbir mi. Gannaaw bu ci police duggee, ubbi nañ ci enquête. Waroo leen xeex, yéen ñaar ay kal ngeen, kafoore lañ xam depuis bu ñu juddoo ba jamono yi mu toll nii. Xeex warul leen si diggante séeréer ak police. Seytaan nag fu mu waxtu dugg rek lay dugg, mais jàmm dellu si na ginnaaw bu ci police duggee, ñu ubbi nañ ci enquête. Jàmm dellu si na te benn sendo si commune de Gazane, si diwaanu Linguère. Lu doy waar moo fa amoon démb.
Réew mi kenn du ko pàccoo, waaye dañ koy pencoo. Mani lii Serigne Saliou Gueye wax, damay lancer état Sénégal en tant que premier ministre lay lancer message lii naka woolu, parce que Serigne Saliou Gueye nee na li muy wax ay preuve la ci yore. Mu génnee preuve, ñu jàpp ministre yi nga xam ñooy sàcc alalu réew mi ak DG actuel, ñu yóbbu lañ ci kaso bi. Soit bu génnewul preuve moom Serigne Saliou Gueye mi, nañ ko porter plainte. Man loolu laa gëm, ndax lépp dafa war di leer ci réew mi fi mu toll nii, dara wutul lëndëm ci xelu askan bi. Xool leen vidéo bi, ma ñëwaat ak yéen.
On ne voit pas des résultats sur le terrain, mais ñoom, dans leur confort personnel, vous voyez des résultats pour leur confort personnel. Et li may wax ni, ce ne sont pas des paroles en l'air, si Moussa.
Dinañ ci dikk.
C'est pas des paroles en l'air.
Dinañ ci dikk, am na liñ fi jóg jamono yële.
Mu ngoog, ce ne sont pas des paroles en l'air. Ñii toog ci direction yi di enrichir, nañ ko bàyyi. Te je crois que corps de contrôle yi, bu ñu leen yóbboo ci yenn direction yi, dinañ gis lu garaaw a garaaw a garaaw. Ces gens-là qui songent à vouloir acheter vaille que vaille des maisons de plus à plusieurs coups de centaines de millions, dañu arrêté.
Non, sëñ Sall, maanaam ci régime gu bees.
Dama ne régime bu bees bii laa wax.
Ci directeurs généraux yi nga xam ne ñoom lañ tàbb.
Loolu kay dama ne na corps de contrôle
Am na dossier yu ñu fi waxoon, mais dafa mel ni am na yeneen yi nar a ñëw yoo xamante ni bu corps de contrôle yi tàmbale seen liggéey, nar nañu jàpp ay DG yoo xam ne tàmbale nañu.
Mooy li ma wax, DG yi tabax seeni kër à coût de centaines de millions, nañu arrêté. En un an mënuñu fi liggéey ay plus de 100 millions et quelques di ci jënd ay kër, nañu arrêté. C'est ça aussi.
Ça devient
Sénégal moo tuuti tuuti boo xamee ni mënoo fee def lu nit dul xam. Sénégal tuuti na tuuti koo xam ne ni mënoo fee def lu nit dul xam. Boo tëddoon sa biir nekk, xëy jënd fi benn kër 200 millions, boo xëyee nit ñi dinañ ko xam. C'est ça aussi la réalité, mais mënuñu.
Lii di Iran gagné na guerre bi, Israël ñàkk na ko. Kii di Ousmane Sonko mi ngi dëbbate Chine. Bu ñu nee Chine nag, ñëpp xam nañ ni mooy deuxième puissance économique gu àdduna bi.
Moom mii di Ousmane Sonko dem na Chine jaay leen lii di Horizon Sénégal 2050. Chinois yi gis nañ ci seen bopp. Tey jii man dama ni première génn Ousmane Sonko, li ma si jàngat mooy mu ngi woote ci liggéey, ndax buñ nee liggéey, ñëpp xam nañ ni chinois yi moom doo lim kenn di leen bàyyi ci ginnaaw. Mais dafa am lu ma metti malheureusement Sénégal, maa ngi fiy dégg lan coowu ay auto député, moment bi nga xamante ni àdduna bi mi ngi doon waaj a laal lii di troisième guerre mondiale. Mais heureusement ba ñun état bi ñu am dañoo mature. Tey jii dinaa leen xamal auto député yi, li ko tere génn du lenn lu dul kii di président assemblée buggul débloquer xaalis boo xamante ni day fay oto yi teew mi teew. Moo waral muy ut partenariat yoo xamante ni dinañ leen mën a def sous genre de lebal oto yi nga xamante ni dinañ ko fay ci 2 ba 3 at. Man nag, sama avis personnel, sénégalais bu yéenewul député am oto, man damay jàpp ni kon yow xamoo lan mooy njëriñu député ci sa réew. En plus, nañu def ndànk te bañ a di wax ci yoo xamante ni amagul. Ñi ngi fiy wax ay oto 50 millions te oto amagu fi, jëndaguñu. Man li ma leen di wax rek, nit boo leen falee ñu nekk di liggéey, di def ay résultats. Yéen a ngi gis secteur yëpp ñi ngi yëngu bu baax a baax. Donc kon am na benn opposition bu fi nekk, jaruñoo topp, ndax ñooñu ci futilité yi rek la ñu mës a nekk di débattre. Am na lu ëpp solo ay auto assemblée. Jub, jubal, jubanti lañ leen woo. Kon na ngeen xool bu baax li état bi di posé te ngeen bañ a dégg li nga xamante ni moom la opposition bii nga xamante ni nii, mënuma leen sax tuddee opposition, mais ay comédiens yoo xamante ni dañoo nekk fii xalaat ni sénégalais yi un jour dinañ leen yëkkati réew mi di ko teg seen loxo. Amuñu argument lu dul taxaw di yàq ay propos wala di inventer ay wax di ko teg ci deru nguur gu fi nekk.
Xanaa xamoo soi-disant opposant yi, journaliste opposant yi, comme ñu mel ni Bassirou Fofana mii nii, dañoo bañ Ousmane Sonko ba bañ gouvernement bi, ba ñoom bu ñuy joxe dara information ci penc mi sax duñ xalaat, wala ñu jox leen dara sax duñ xalaat lu mën a ne alu mënta ne. Yéen sama gars yi, jàpp ngeen ne maanaam ñii li ñuy woote muy ay ñoom El Malick, Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, koo xam ne maanaam dañ koo jiiñ ci wàllum ger bañ jàpp kenn ki Ousmane Ismaïla Madior Fall, comprendre nga, jël ko takkal ko bracelet, ñu naan ku jubadi la. Kooku dinañ ko jël, xel nangu na maanaam ñu jël ko jox ko benn marché ay milliards. Loolu journaliste loo bañ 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 Ousmane Sonko, bu ñëwee jox la information boobu noonu, war ngaa xalaat nga ne ah non, lii mënut a nekk, parce que ñii li ñuy woote, image bi ñuy woote, même bu dee ñoom dañuy def dara ci suuf sax, duñ ko def ak koo xam ne ñëpp joxoon nañ ne kii nii jub.
Gars yi, ñi nga xam ni dañuy woowee seen bopp patriote, 90 % dañuy wax c'est des patriotes, sont pas des patriotes. Patriote mooy nga wax naturellement te kenn fayu la. Patriote mooy heure vote jot nga jël sa billet avion, fu mu la mun ci fekk nga dagg dem voter. Patriote mooy ki nga xam ni day xeexal réewam. Mais c'est quoi pour après? Ça ne va pas dire que ne patriote nga rek fu ñu leen fekk ngeen di wax ay détails. Dëkk bi am priorité yu gën a am solo. Ousmane Sonko waxoon kenn du leb xaalis, patati patata, ñu war a investir. Booy Ousmane Sonko waxoon na booy ñibbisi fii moo gën, fii moo def lépp. Ñi di xaar projet, mais ngeen ñu bëgg ñu sonal ay oto 50 millions. Mais oto xanaa du pousse nit. Ah, ay député bu ñu leen joxul oto 50 millions yu baax, dañ leen di jox ay oto 2 millions, tali yu bon yi nga xam ni bu taw bi jotee mu taw. Bu la ñu sonal waay, y a d'autres priorités. Oto 50 millions pour nit la, non? Waaye ba ngeen ay détails.
Sama gars yi, siyaar naa leen de. Tey la seen waa ji di ñibbisi, Seydina Ousmane mu sell mi. Waaw, yaa ngi dégg Bassirou Diomaye Diakhar Faye, borom jub, jubal, jubbanti. Le premier bi day takk jóg, Espagne la jëm. Xam nga li ma la wax, visite officielle la fa jëmi ji, yaa ma gën a xam. Ba pare, bu pare day rencontre sénégalais yi fa nekk. Sama gars yi, noonu la demee rek. Waaye génn leen Afrique nag, génn leen Afrique ngeen dem. Ah, Espagne ci Afrique la bokk, génn leen Afrique.
Gars yi, information mu sell mi dëbb na Chine ba mu mokk rumbux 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 rumbux. Jamono ji mu sell mi mooy avocat wu Afrique, Afrique yépp moo yor seen baat. Cey mu sell mi, doomu meer Khady Ngom bi dëbb na Chine de. Nee na chinois yi, investisseurs yi, nee na leen képp ku bëgg a investir Sénégal, boo fa ñëwee loo bëgg a investir rek am na fa. Cey mu sell mi, nee na Sénégal bokk na ci cinq pays yi nekk Afrique Pays bu gën a am sécurité. Assuré na, assuré na, assuré na Chinois yi de, assuré na leen. Cay mu sell mi, mu sell mi kay neewaat na leen. Ñun dañoo jiitu, mais ñun dañuy wax suñu askan dëgg. Mu sell mi ci lu jub rek lay dox, ci dëgg rek lay dox. Mu sell mi, gars yi, mu sell mi daal moo ngi def ay jaloore fële ci Chine. Xam naa ne moom mu sell mi bu ñibbisee, gars yi, Sénégal dina mel ni fii France, kaaf moo fay am kaaf. Ku ëmbati ñu versé la xaalis, ku amati doom ñu versé la xaalis. Tey nguuru mu sell mi, wasalaam.